Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwriñ Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jottali ko mboolem ñi ci daara ji ñëpp. Bu dee mbokki soxna yi, ñu ngi ciy jiital soxna Bintu Gueye ak soxna Astu Pen, di ko nuyu bu baax, di jéggalu bu baax nag ci géej gi nga xam ne géej nañ ko ci daara ji, waaye sunu xel ak sunu xol du jóg mukk di ci ne ak di teewlu waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi fiy jaar. Di leen ndokkeel it ci weer yi nga xam ne moom lañ nekk, muy saxru saxbaan, di waajalit weeru tedd yi nga xam ne moom lañ jëm si jëm, muy weeru koor, di ñaan ñu fekk ko, te buñ ko fekkee ñu tal ko, te luñ ci jaamu Yàlla sunu borom nungu ko. Bu ko defee, tey dañuy waxtaan tuuti ci ngëneelul weer wi nga xam ne moom lañ nekk, muy weeru saxbaan, rawatina 15 fan yi, ci ngëneel yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne guddi gi am na ko, te kenn ku ne ci ñun war koo waajal, insha Allah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon xam ngeen ni ñu ngi ci weeru saxbaan, di weeru màgg, te mbokk ci weer yi nga xamee ni moom la ñuy wax weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal, te muy weeru tamxarit, weeru rajab ak weeru saxbaan ak weeru koor, lu ñu tuddee ñeenti weer yi nga xamee ni buñ daan xeex ak yéefar yi sax, jullit ñi bañ agsi ci, lépp luñ doon jàppoon dañ koy bàyyi ngir lan? Wormaal gi nga xamee ni weer yi am na ko, maanaam orma ji nga xam ne weer yi am na ko. Bu ko defee nag, mu am guddi gu ci nekk gu ñuy wax laylatu nisfu saxbaan, mu nekk guddi goo xam ne nii guddi gu tedd la, te sunu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee, weer wi nag di saxbaan, mu am genn guddi gu ci nekk goo xam ne dafa bari ngëneel lool, comme ni nga xamee ni weer wi noonu la amee ngëneel yi, waaye len lu ne ngëneelam day am lu tax mu gënal yeneen weer yi. Ndax boo jëlee weeru koor, ni mu gën a weer yi, lu tax mooy guddi gi ci nekk, muy guddi gi laylatul xadar. Waaye boo gisee weeru saxbaan wi moom it ami ngëneel, mooy guddi gi ci nekk, muy laylatu nisfu saxbaan, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ngëneelul weeru saxbaan bi mi ngi mel ni kam man ni ma gëne mboolem yonente yépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni bu fekkee guddi weeru saxbaan dafa ñëw, nee na fa xuumu laylaha, maanaam guddeem gi neen ko taxawe di ko naafile, waaye wa suumu nahaaraha, waaye bëccëg gi neen ko woor. Kon guddeem dañ ko war di naafila, waaye bëccëgam dañ ko war di woor. Bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ci guddi gi muy am na juróomi guddi yoo xam ne nii sunu borom subhaanahu wa taala ko ci ñaan dana nangu ñaan googu te du ko delloo. Mu ni mooy njëlbeenu weeru rajab ak guddi saxbaan, maanaam nisfu saxbaan guddi gi, ak guddi ajjuma, ak guddi maanaam suba la korite, ak guddi suba la tabaski. Yonente bi wax ni xamsu layaalin laa turaddu fiihina addaxwa: awalu laylatin min rajab, wa laylatu nisfi min saxbaan, wa laylatul jumaati, wa laylatul fitri, wa laylatu nahri. Muy juróomi guddi yoo xam ne nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na guddi yooyu ku ca ñaan rek suñu borom dana ko nangu. Tey guddi yooyu da caa boole guddi nisfu saxbaan. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne Jibril alayhi salaatu wasalaam dikke na ma ci guddi nisfu saxbaan googu, mu wax ma ne gii guddi day Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dana ci goreel ay junni nit wala ay junni ci sawara, nga xam ne boo ko dee lim day mel ni kawaru xar nu mu baree lu tol noonu. Sunu borom subhaanahu wa taala dana ko goreel ci ay jaamam yoo xam ne nii sawara yeyoon na ci ñoom, mu jéggal leen ci guddi gi. Ci noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na Aliyu ne ko: Aliyu, Ne ko ku julli guddi nisfu saxbaan googu 100 rakka, 100 rakka yooyu nag maanaam day mat 1000 qul huwallaahu ahad. Nee na Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana faj ay aajoom ca guddi googee lépp lum sàkku. Kon guddi gi guddi gu am solo la. Loolu ci ngëneel la, maanaam nga julli ci 100 rakka. 100 rakka yooyu maanaam rakka bi da ngay fexe ba mat 1000 xul huwallaahu ahad. Bu ko defee lool ñaan ci guddi googu rek suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fajal. Mu waxaat moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ku jàng ci guddi nisfu saxbaan boobu 1000 qul huwallaahu ahad, sunu borom subhanahu wa taala dana yónni ci yow junni, maanaam 100 malaayka yoo xam ne ni danañ la bégal, danañ fanaane di la bégal. Kon nga dégg, nga gis guddi gi kon ngëneel li nga xam ne kon am na ko. Waaye loolu lépp nag mooy xeetu Muhammad rek, ni ko sunu borom subhanahu wa taala tànne mu nekk ngën ci xeet yi, ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sunu borom tànne mu nekk ngën ji yonente yi, ba noppi mu nekk yërmande. Yërmandeem googu nag moom la defal xeetam woowu, mu lëm ko nag ci guddi gi nga xam ne mooy guddi nisfu saxbaan googu nga xam ne ay ngëneel yu bare bari moom la am. Googu moom la ñuy wax 15 fan mooy nisfu saxbaan ci weeru baraxlu wi ñu ne, di weer woo xam nii nag boo ñëwee ci sun yoon wi di tarixatu al muridiya, ñoom dañ ci am ak jagle spécial, mooy borom daaru. Keroog ba ko sëriñ bi dénkee yoon wi, tukki tukkeem bu yàgg boobu, wax nañ ni ci bis boobu muy nisfu saxbaan boobu ci lañ njëkk gisante. Ba tax na ñu ko ciy fàttali ko at mu jot, mu tombeeg nag altine bii di ñëw. Kon ñi ci fàttali, ma ci fàttali sama bopp, di ci fàttali ñëpp li nga xamee ni moom la ko borom bëgge woon, muy jàng alxuraan, salaatu ala nabi, def ay tasbihaat, def ay takbiraat, ak koor gi ko ci man nga berndeel, ak lépp loo xam ne nii aw yiw la te muy jëriñ ab jaam, jaam bi def ko ci, boole ko ngëneel yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni bis bi am na ko. Bu ko defee mu nekk aw yiw woo xam ne nii danañ ko teg ci sa balaas, bu ëllëgee buñ ko peesee say rafet rafet mën a wat say ñaawteef, te rafet rafet yooyu sax waxuma la wat ñaawteef yi, waaye da koy demal. Innal hasanaati yusibna sayiaat. Bu ko defee kon képp ci ñun ñu fas yéene cee góorgóorlu, buñ ci agsee ñu màggal ko sunu kemtalaahi kàttan. Bu ko defee lii lañ indi woon tey rek loo ci weer wi ñu nekk ak guddi nisfu saxbaan googu, di leen jox daje incha allah altine bii di ñëw. Bu ko defee xam naa danañ, wala àllarba bii di ñëw, su ko defee danañ jege koor gi, ñu mën cee waxtaan koor ak lu ci aju ak yeneen programme yoo xam ne nii yëpp aju na ci koor gi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.